Macha Allah, nee na moo ñu gën yaay, gën ñu bàyyi.
Waaw.
Ka ca Madinatu Rasul, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, kontaan nañu.
Ndeysaan, Cheikhul Khadim nee na ko huwa akmalul wara xalxan wa xolxan da ara wa mislu xatran yura wa Yaa gën a mat ci jukko, gën a mat ci melokaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Te yaakaar naa Adja Ndiassane yëngu na de.
Cheikh bu toujours égal à lui-même.
Macha Allah, nit ñu loolu rek.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yaa Seyda, dafa wax tànk lenn ci way yi, ma jàpp ko. Mu ne ki waral korité.
Waaw.
Lu sabab korité?
Waaw, xam naa ni nag tey Adja, xam naa ni dinaa ko bàyyi ak question boobu.
Aha, ñu bàyyi ko Cheikh bu.
Waaw, li waral
Kon Cheikh bu, li waral korité, luy sababu korité?
Korité mooy ay jullit yu Yàlla may ñu àndandoo di jaamu Yàlla ba weer wi ñu ko doon def jeex, ñu àndandoo di ko feetu. Xoolal diiru koor gi ni mu nekkee njéggal ak yërmande ak jot ca safara. Ñu tënk ci seytaane. Nga am ci biir benn bénéfice bu toll ni benn guddi mu remplacer 1000 weer. Te nag moo gën Yàlla, kenn xamul fu mu yem. Nit ñi ñoo ko estimé rek di wax 83 ans et quelques, mais moo gën Yàlla, kenn xamul fu mu yem. Xayrun la wax. Waxul dafa tolloog 1000 weer, dafa ni moo gën 1000 weer. Laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Waaw, kon la ca gannaaw kenn xamu ko, mais loolu jar na feetu. Feet nag ci lislaam dàqul li.
Dëgg la.
Ñu ñëw ba korité, ngeen def grand plateau, teg tabala yi. Nga xam ni benn bis ci kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaay Aïcha ak yaay Hafsa, bisu feet dañu fekkoon ñuy tëgg tabala. Ababacar Sadiq moo leen boole dem ni yonent bi, Aïcha ak Hafsa ñi ngi tëgg tabala ci kër gi. Rasulullahi muñ daal ni ko: daxuma ya Ababakrin fa innaha ayyamu aydin. Kon nag tey mu ni ko: bàyyi leen yow Babacar, lii waxtuy feet la. Kon waxtuy feet ñu def grand plateau, teg tabala yi. Lii mooy korité.
Macha Allah, macha Allah, kon loolooy korité. Waaw, macha Allah.
Am solo la. Feetu jullit la. Ñaari bés la, muy tabaski ak korité. Comme ni mu ko waxee rek, Seydina Babacar dafa fekkoon Aïcha, Hafsa ñu toog. Ñu def ci comme nii rek, mu mel ni ku xaw a tiit. Et yonent bi dafa ne ko nanga leen ba nag.
Ñu feetu.
Ndax ku ne am nga feet ñu korité ak tabaski.
Wallaay.
Mooy suñu feet.
Wallaay.
Vraiment ñu def grand plateau yi ba tey ji ci korité gi. Ñu gis ni ren ñëpp kontaan nañ ci seen TV.
Macha Allah.
Ci liggéey bu rëy bi nga xam def nañ ko, toog ci seen saal yi nag. Ah, di bàyyi xel korité gi nii, xam nga ni tubaab fakal la. Ak Cheikh ni mu ko commencé nii moom. Vraiment xol yaa ngi.
Macha Allah.
Xol yaa ngi.
Dafa ala daw me daal, comme ni ñuy wax. Maman Ndack, yow noo korité? Noo korité yow? Yow yaa ngi ci laax simple ba wala ku may simmi nag, ki may simmi nag na fatt ay noppam. Mu ngi noonu. Laax bu simple ngay def wala da ngay def laax perlage, laax saucisson wala?
Ah, nag ay kaw kaw dinañu xam araw wala sànqal wala ceeb sax bu la neexee. Nga def soow wala ñi ne jóob. Te lu mu gën a simple gën a baax. Parce que léegi la ñu dem ba dugal ci yoo xam ne bokku ci woon. Mais laax moom damaa defe ne xanaa xorom ak muscade ca daan dem.
Wallaay.
Xanaa def tuuti suukar. Waaw, def sa soow, def sa ñi jóob, jóob mooy nëttëri. Nga boole ko boo amee arawu ceeb wala ceeb simple nga defar ko wala sànqal, def laax rek mu simple.
Noonu daal nga koy defee.
Waaw, noonu rek laay def.
Dressé, xale yi dañuy dressé léegi de, xale yi moom léegi.
Mais xale yi itam dañu moo tax bëri di ci xew.
Dëgg la.
Parce que dafa toll ni fi jamono toll nga dem ak moom kem kattan. Parce que borom ngàdd bu dakkul faalewul borom pañe.
Wallaay.
Te li nga mën soo ko dressage bi, ku nekk am sa teraanga, Yàlla may la wërsëg loo ci mën a bëgg njaboot nga def ko. Mais du tax nag nga topp ko toppandoo sag maas di rool ko yemal mbëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Am na loo xam su ma ko bëggee te Adja def dressé, def façon am, def yooyu te man sama doole àggu ca. Naa ma yem sama laax rek, tere defar samay assiette. Xale yi lekk ba su nañu bëgg daal. Nañu bëgg.
Xol yi feex daal.
Waaw, ci li ñu mën.
Mu ngi noonu. Cheikh Mbacké, yaakaar naa nag dañu jóge ci weeru ngëneel. Comme ni ñu koy waxee, weeru promotion. Noonu lañ koy tuddee. Nee nañ loo ci def rek Yàlla doubleel la ko, tripleel la ko, fulal la ko. Macha Allah, muy weeru yërmande. Di weer bu neex, bu paisible, bu dal. Man dama bëgg koor. Macha Allah. Yow, pour yow tey jeexatalu, lan mooy jeexitalu koor tey? Je pense na habitude yu baax yu bari yuñ ci jëlee, ngëneel yu bari yuñ ci bëri, beaucoup de choses ont changé, habillement yi ba ci façon de parler, façon de faire, comme ni ñuy wax, boo wooree da ngay yar sa gémmiñ, yar sa tànk, yar sa bët. Jeexital bi lan la? Koor gi jeex na, tey la korité.
Macha Allah.
Quels sont les comportements à adopter?
Adja, macha Allah, di réponse bi daanaka Cheikh bu indi woon na ko ci première intervention. Bi muy nuyoo def ne dafa am weeru Yàlla.
Am weeru yonent bi alayhi salaatu salaam, am weeru askan wi.
Askan wi.
Weeru askan wi moom mooy koor, ndax sunu borom moom moo koy fayal boppam. Nee na maa koy fayal sama bopp. Nee na parfum ba gën a neex, zikki ba gën a neex, xetu gémmiñu ki woor moom moo ma ko dàqal. Weeru pénitence la, mooy sa bakkan nga yar ko ci lépp lu neexul suñu borom, li nga gën a bëgg nga bàyyi ko. Lekk dafa neex, naan dafa neex, nekk ci sa bopp dafa neex, Yàlla ne da nga koy bàyyi. Te kat damay wax ne xëy na nga am suba ba ngoon te ki la ko tere gisu ko te ñi moo weet lekk, Yàlla rek ko man.
Wallaay.
Ngëm rek moo mën loolu. Buñ la doon jox jamaa ak li àdduna ak banque yi ci àdduna bi yëpp ci or ak jamaa ak xaalis ni la añal ci bi tëggu koor nga bañ. Kon loolu ngëm rek ba ko mën a may nit. Waaye lan la war a def ci nit? Adja, li ma gën a neex ci koor gi, ci bisu korité bi nga xam ne moom la ñu yendoo tey, mooy élan de solidarité bi, mooy suñu xëyee murum koor. Dëkkandoo ba nga dëkkal, teg say méchoui, xale yi dressé ba mu jekk, yuru sax daggu mburu mu korité.
Ay ndeysaan.
Nga dattu mudd ñi ngay dundal ñëpp, nga natt lu toll ci 200 wala 2 kilo lu topp. Dem jox leen ci sutura, ñu mën a feetu te kenn du ko. Élan de solidarité boobu, élan wu partage boobu moom a gën a neex ci korité. Yaa Adja, waaye dikk nag, waaye on ne doit pas renouer avec nos mauvaises habitudes. Lekk ba si biir fees, waaye koor Yàlla dana ciy jàngal. Yàlla ne li ma def ci alxuraan dafa am ay signes yu nit ñi war a interpréter, ndax nag daf ne koor maa leen ko digal ni ma ko digal ñi nga xam ne ñoo leen jiitu. Kon soxar Ramadan allazi unzila fiihi alquran, ci la alquran wàcc. Kon bu ci ni alquran wàccee, Yàlla digal ñu ci leen, ah nag bu ñu waree nag nañ fexe ba li ñu doon def ci lu baax, Cheikh bu ñu jéem ko korinte, waaye bañ a wori rek, wari waat ci lépp.
Macha Allah.
Di wax nag su dul noona, di yàq sa deru sa mbokku jullit, am égoïsme, égocentrisme, sa jëmmi bopp rek yaa am, keneen amul. Loo am nga doo ko bokk ak nit ñi, sopp sa bopp rek. Loolu koor d'accord ci loolu. Boo jógee ci koor, enseignement la. Kon bu ñu woor rek wore ci lekk ak naan, waaye wore ci jikko yi yoo xam ne ak jëf yi rafetu Yàlla gërëm.